أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki daara ji, maa ngi leen di nuyu te di leen ziar, di ko teg ci loxol Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Xabaan, di wax ne yàlla na Yàlla nangu ñaan yépp yi mbokk yi ñaan te yàlla na ko Yàlla boole. Mbokk mi laaj nee na yonent bi islaam dañu daa wax ne wopp 100 at bu ne dana yebal mujaddid ku yeesalal nit ñi seen diine. Mu ne daa murid yi wax ne Sëriñ Tuubaa daa wax ne mujaddid bi ñëwaat ci njabootam lay bokk. Muy laaj loolu. Waaw, loolu day xëy na léeg-léeg dégg nit ñi di ko wax, waaye man awma ci firnde, gisaguma fuñ ne sëñ bi fa la ko wax, waxi sëñ bi yoo xam loolu la wax. Allahuma ñu jublu ci ne moom day jullit ñëpp ak njabootam lañ, jullit ñëpp ak njabootam lañ. Ndax dafa mel ne mujaddid du buy daj àdduna, barab bu ne rek mën naa mujaddid. Kon ay mujaddid mën nañoo amanoo ci jamono, ndax barab bu ne ña fa nekk taxawal fa diine, yëkkati fa diine ji, mujaddid lañ foofa. Sëriñ bi nag moom ñi jullit ñëpp la njaboote woon, moo waxal boppam ne al muminuuna ixwati wal muminaat lii axawaatun wa xayaati xasanaat. Kon way gëm Yàlla yëpp samay bokk lañ. Kon fu fi lu baax nekk rek, ku baax di ko taxawee, kooku mbokk ma ci ñoñam la. Waaw, amma wax ne nag da cee jublu ñenn sàngam, loolu moom wax dëgg gisaguma ko. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne jigéen joo xam ne dafa am ku ko ëmbal, nee na baayam génne ko, mu dem nag ka ko ëmbaloon fat ko. Nee na muy laaj ne kooka nag bu jokk bu jaxasoowaatee moom, nee na ndax bu amee doom danañ ko ko mën a may. Waaw, jaxasoo googu lu araam la, te dañuy wax ne lu araam du araamal lu daganoon. Ñoom dañoo àndoon di mooy Yàlla, kon bu ëmb amee mu wéy di mooy Yàlla it mooy Yàlla la, mooy Yàlla googu nag du tax mu araam ko. Fi ñuy tere loolu mooy ku takk soxna fekk mu ëmb te keneen ëmbal ko, yow nga ñëw jaxasoo ak moom, kooku moom ci mazhab Malik dañ koy tas te dootu lañu ànd ba faaw. Waaye bu fekkoon sax yow yaa ko ëmbal, ñu mayaat la, ñu tas ko, ñu dindi sëy bi, ba mu amee doom mën nañ la ko mayaat. Waaye ci xaala bii nga xam ne moom dafa njaaloo ak moom, wéy di njaaloo ak moom, bu amee doom manees na ko may, waaye ci biir ëmb bi nag kenn mënu koo maye moom. Dagan buñ ko fasee it pas-pas bu baaxut. Amma xëy na nag bàyyam génn ko, loolu moom jàpp naa ne du xal, doonut luy saafara yu mel nii. Nit ki ñaare daa waroon am lu jiitu, bu fekkee taxawaay yi war ma ngi doon taxaw, di ko sàmm nañ ko war a sàmmee, di ko fee aar, yar ko, taxawu ko, su loolu amee mën na koo teg nattu Yàlla. Amaa bu ko sàgganee nag ba loolu dal ko, na xam ne am na responsabilité ci bàkkaar ba. Kon nag di yokk bàkkaar bi muy gën a law, loolu mën naa moytu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na jàngoro ji tasaaroo ba yu bari ñuy wax ci Màkka naan xëy na ñu aj ji ba duñ aji wala yu mel noonu. Muy laaj ba xam ndax ci taarixul islaam lu mel noonu mas naa am ba ajuñ. Waaw, taarix de wax nañ ne lu man 40 yoon yoo xam ne xëy na du yëpp toftala, waaye mën na daal ay di at yoo xam ne aj amut, wala boog nam lay demee demee wuñi. Am na ci yoo xam ne moom fitna fa amoon, ñu ñuy tudde ay xaramita ñëw nongu kaaba gi ab diir bu yàgg sax, xajul aswad tuxaloon nañ ko yóbbu ko diir bu yàgg, lu 20 at ginnaaw bi la dellu siwaat. Boobu moom dañ doon rey nit ñi di leen fitnaal ba ab diir boo xam ne nii aj Makka amut, ndax ñu ko fa dem ñu rey la. Am na ci yoo xam ne nag ay fitna doon am wala ay taw yu bari ba tax yenn dëkk yi kenn jóge fa aji, nga xam ne bu amee ay benn benn la. Waaye daal dañuy wax ñoom ci taarix ne lu man 40 yoon daal yoo xam ne ajuñ, xëy na aj gu yaatu wala aj ci boppam amul sax, kenn aju fa, loolu am na ci taarix. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa wooroon, nee na coroxaan di sëqat, nee na nekk fu kawe doon wàcc nag ngir bëgg su demee naan ngir coroxaan bi. Ci yoon wi nag nee na lam doon yëg dañ, muy laaj ba xam day wéyal koor wala déet. Li ma njëkk a jaaxal ci laaj de mooy woor ba noppi di coroxaan. Coroxaan moom li ma ci xamoon, nit ki day naan dara mu jàll jàdd fenn, loolu mooy sabab coroxaan. Waaye ku naan dara nu muy coroxaan jaaxal na ma. Ak lu mën a xew moom, lu mel noonu day mel ne dafa am gàllankoor gu mu wax ne gàllankoor gi moo tax mu nar a dogi. Kon bay wàcc dem, yéene mooy su ma àggee fa ma jëm te lii dañut, ma naan ndox ngir mu jàll. Bu loola dañee ci diggante bi, kon day mel ne dafa dige woon, dafa ajoon dog gi ci bu lii dañut, maa ngi àgg su dañut mu dog, ba mu dañee mu wàcc. Loolu bokkut ak mabbu yéene, daa bokk ci yàq koor nag. Mabbu yéene mooy ku jekki-jekki jàpp ne wóorutu fi mu ne nii. Loolu bokkut ak lii ma dal maa ngi dem faji ko. Kon du muy dox ngir bu saafara wut moo tax muy wax. Bu àggoon fa mu jëm nag saafara wut mu naan, boobaa yàq koor bi dog na, ndax te ngànt la, ndax wéradi xëy na boobu li ko dal moom la bëgg a faj. Loolu nag bokkut ak mabbu yéene ji nga xam ne day yàq koor, muy nit ku jekki-jekki rek ni yéene moo façon yéene yéeneetut, kooku moom bu lekkut naanut it koor ga yàqu na. Waaye kii dafa aj dog gi ci bu àggee fa mu jëm te lii muy yëg dañut. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na nit ku am mbokk mu faatu ñu di ko jaale si, liñ koy jox muy jaxal ak ay njaal ak yu mel noonu, nee na benn mu def ko ci sarax si mu des, wala sax sarax sa am na ñeneen ñu ko taxawee, alal jooju bu sarax si jàllee muy laaj ba xam ndax moom moo ko moom lu ko neex def wala dañ ko war a delloo ci alal ki faatu. Alal jooju bokkut ci alal ki faatu. Ki faatu moom bi muy faatu lim fi bàyyi woon loolu la moom. Ay jaala yu ñu demee nag moom ñii dund ñoo ko moom. Kon kenn ku ne ci njaboot ga lañ la jox yaa ko moom, ndax ñaareel ay seq-seq lay doon, nit koo seqal mu xam la ñëw jaale la, wala mbooloo moo koo xam dafa seq ñëpp ñu bokk toog benn barab mu ñëw jaale leen, suba ñoom ñoo ko bokk, lañ leen bokk jaale ñoom ñoo ko bokk. Kenn ku ne la nga xam ne yow yaa tax koo ko jox la ko, yow la fa xam, yow la ko jaale, kon yaa ko moom. Kon bokkut ci li ñu war a miraas. Waaye li ñuy miraas mooy li nga xam ne ki faatu ba muy faatu loolu la fi bàyyi, loolu la moom. Lii nag way dund yi nga xam ne ñoo faatule ñoo ko moom, lañ bokk nañ ko bokk, kenn ku ne la nga moom nga jël ko. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax jullee néew am na waxtu, bu amee waxtu wan waxtu moo ci gën? Jullee néew am na waxtu wuñ daganal def ko ak waxtu wuñ tere ko ci def. Waxtu wuñ tere nag ñaar la: tere araamal ak tere sib. Tere te araam na julleeb néew jamono yi jant bi so ak jamono yi jant bi fenk, waxtu yi dafa xaraam. Bu fekkee waxtu yiñ sib nag mooy ginnaaw ginnaaw tàkkusaan bu isfiraar, li ñuy wax isfiraar, bu ndee ma naaj wi weexatut xanaa tàmbalee mel ne lu gel, foofu la fa tàmbalee ba jant bi tàmbalee so dañ ko sib. Bu jant bi sooyee ba noppi nag dañ koy sib ba ñuy julli timis ba noppi. Waaye jamono yi jant bi sonn dafa araam. Bu dee ginnaaw julli suba it, bu asamaan si leeree sib nañ ko ba jant bi tàmbalee fenk. Bu tàmbalee fenk mu araam ba mu fenk ba noppi ñu sibaat ko ba muy yëkkatiku lu tolloog ba muy def lu tolloog ay 30 minutes daal ginnaaw jant bu fenk ci nattale. Kon am na waxtu wuñ araam ak waxtu wuñ sib. Loolu nag mooy bu fekkee ne néew bi ragaluñ ci ak soppiku. Waaye bàggee ci xaala boo xam ne nag buñ ko julleewut mën naa yàqu, moom waxtu wu ne mën nañ ko jullee donte jant bi day fenk. Waaye bu ragalu ak yàqu moom, waxtu yu jant bi fenk mbaa muy sodee araam. Ginnaaw bu jant bi soyee mbaa mu soyee ba ñuy julli timis dañ koy sib. Ginnaaw bu jant fenkee ba muy dox lu jege 30 minutes dañ koy sib. Naka noonu it ginnaaw bu asamaan setee ba mu leer, maanaam julli nañu suba ba mu leer, fekkoon dañuy julli suba rek lëndëm bi jeexagut, foofu mën nañ ko fa sësale, waaye bu xasee leer sib nañ ko. Ginnaaw tàkkusaan it mën nañoo jullee néew ba muy àgg ci isfiraar, mooy dem ba naaj wi weexatut, xanaa mel ne lu jaune, lu mboq jëm ci mboq, su boobaa day la sib gi tàmbali. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na fii réew mi toll wéradi gi ñu wax ni tasaaroo, ndax nit ki sañ naa bañ a julli ji àjjuma ngir daw jàngoro ji?
Waaw, nit ki de bu fekkee moom jàngoro ji daa ne ci moom, moom warut dem aj, warut dem juma, ndax ginnaaw dañoo wax ne day wàlle ci lu gaaw, képp kum ne ci moom waru faa dem. Képp koo xam ne li ñuy tuddee araada yi, mandarga yi ñuy xamee ne mi ngi ci moom, kum ne ci moom it li gën mooy bañ a dem julli ji di ko wàll keneen. Su ko defee it matuwaay yi nit ñi moom dem julli ji, te matuwaay yi ñu wax ñu jël ko ci bañ a joxe loxo, ku mën a takki masque takku ko, yooyu nga xam ne daal xëy na bu mbooloo mi dajee te defuñ yooyee mën naa am ñu tasaaroo yu mel noonu ñu ko moytu. Waaye wax ne nañ tëj jàkka yi ngir moytu ko moom, man jàpp ma ne loolu lu ñu war a wax la, rawatina fii ñu nekk nga xam ne tey nit ñaa ngi doxi seeni soxla dem ak a dikk. Bu ñu àggoon nag ki yenn réew yi ak nga xam ne dañoo tere nit ñi génn seen kër, nga ne kenn dootu génn, su boobaa moom jàkka yi dañ koy tëj, kenn du fa dem. Waaye fii ak nit ñaa ngi doxi seeni soxla, di dem ci jay yi, di dem ci garage yi, dem ak a dikk, boobaa nañ bàyyi jàkka yi mu ubbiku, ña fay dem nag war a jël seeni matuwaay. Képp koo xam ne jàngoro ji dal na la wala ñu foog ko ci yow, yow yaa war a moytu bopp ba waroo faa dem ba di ba tasaaroo nit ñi. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam dafa yor daara, nee na dongo yi mi tarbiya nekk bu leen wàcc da leen takkalay soxna doo leen wàcc, nee na nag waaye day dajale mbooloo daf xew mu nekk wenn xew, buñ ceetalee ba noppi nag kenn ku ne ñu door laa jox sa soxna. Nee na am ci koo xam ne dañ ko fasal ak ki ko jox bokk dañ ko jaawale ba mu jaxasoo moom, muy laaj bu ci doom sosoo luy àtte doom jooju. Loolu ci anam googu daal jàpp ma ne mën naa nekk fi mu ne nii moom, xëy na day laaj loo xam ne mën naa am ñu di ko nettali wala ab xissa bu am la, waaye jamono yi ñu toll ni ñuy maye soxna jàpp naa ne kilifa yooyu sax nag bu ñuy def loolu it du tee dañuy wax waa ji ci ay mbokkam la ñuy waxal, ñu yebal ci mbokkam ñu fasal ko. Kon mbokk yi kañ fas xam nañ kiñ ko fasal kum doon, ñu dajal leen ci benn barab céetal leen, dana am buñ noppee seet bi du ànd moom dong, ay mbokkam lay àndal, te bañ koy fas wax xam nañ kiñ ko may. Jàpp ma ne loolu mën na am ci dëgg-dëgg. Ak lu mën a xew bu amoon it subha la, mooy li ñuy tuddee subha la. Subha mooy ñoo ñaari ñoo xam ne bi ñuy jotee jubluwu ñoom mooy Yàlla, dañoo foogoon ni ñaari way dencante lañ. Subha nag bu amee bu ca doom juddoo dañ koy yéegal ci baayam, maanaam ko ëmbal day jàpp ne moo jur doom ji. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ku takkoon soxna ba am moom doom, ginnaaw ba ñu xam ne ndeke mbokk mu nàmpaaleem waru koo takk, muy laaj ba xam doom jooju nuñ luy atteem. Doom jooju dañ koy yéegal ci baayam ndax dafa judd ci lënt. Bu fekkee ne ñaari way dencante ñi xamuñ woon loolu, loolu nikaaxu subha la. Nikaaxu subha nag bu ci doom juddoo dañ koy yéegal ci baayam. Kon mooy baayam bu faatoo da koy donn, ku ci faatu ñoom ñaar ka ci des da koy donn. Waaye nag dañuy firi sëy moom sax bu ko yëgee. Doom yi ci jot a am nag doom yoon lañ leen di jàppee ndax ci subha lañ juddoo. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne soxna soo xam ne boroom këram daa faatu, fan lay donne te du tenji, ak koo xam ne day tenji te du donn. Kii donn te du tenji day mooy jigéen joo xam ne boroom këram daa faatu fekk mu ëmb, bi mu faatoo rek mu daal di am doom, ba mu amee doom lay daam jeex. Kon tënj na tënj gi daa gàtt, moo tax ñu wan ne kooku tënjut te teewul dana donn. Ki nga xam ne nag day tënj te du donn mooy ku takk soxna soo xam ne du ab julit, ab kitaabiya, yahudiya wala nasraniya. Kooku bu faatoo it jigéen ji war naa iddaw, waaye nag du donn, ndax donn du am diggante ñu bokkul diine. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne daf la yoreel bor ngay jaay yow, buy jënd si ci yow nag ngay dagg bor ba ndànk-ndànk, ndax boo ko waxee mu bàyyi la. Muy laaj ba xam looluy ateem. Waaw, ndax suñu jënd ci yow li nga koy jaay li mu war a jar nga ko war a jaay, saa boo ci tegee lu bokkul nag loolu tooñ la, te ak tooñ dis ko fay ak tooñ. Moom koy jaayal li nga war a jaay te fayu sa bor na nga ko war a fayoo, fayu sa bor na nga ko war a fayoo, waaye wax ne dinaa fexe ba fayu ko te du ko xam, loolu leerul. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na daa dégg ko wax ne xutba ci arab rek lañ ko war a def, kon ku xutba ci lu arab amuloo ajjuma. Muy laaj ba xam loolu mu demee. Ci masabu Maalik da lañuy wax ne xutba moom arab dong la war a doon, donte nag am na ci boroom xam-xam yi masab yu mujj yi ñu wax ne foo xam ne ña fa nekk dégguñ arab mbaa ñi fa ëpp dégguñ arab, mën nañ ko wax ci arab mi cosaan, waaye bu tekki ko ci làkku ñooña, tekki ko ci làkku ñooña. Loolu nag jàpp naa ne moo dëppoo ak maqaasidu sharia fi ñu toll, ndax fi ñu toll nii tey Jàngoro yi am ni ñu war cee wax nit ñi, war leen wax li ci diine wax nuñ ci war a moytoo. Buñ ko waxee ci làkk woo xam ne ña ngay waxal kenn déggu ci, du am benn njëriñ. Te wax ji ci mbooloo mi li jëm, li koy firndeel mooy waxtu woowu lu déglu daganut. Jaamu Yàlla lu mu baax baax ci waxtu wu ñuy xutba daganatul lu déglu. Kon man mel na ne li ñuy wax bëgg nañ mu jàll ci nit ñi, nit ñi mën koo jëfee. Loolu mooy tax kon wax tekki ko ci yeneen làkk day doon lu jaadu. Loolu rawatina bu dee am na mazhab ci mazahibil islam yoo xam ne yu ñu xam lañ, ñoom dañuy wax sax ñoom ne barab buñ nekk làkk woo fa nit ñi làkk mën nañ ko caa wax. Kon su boobaa nag bàyyi xel jublu sharia gi ñuy wax nii, loolu lu ñu war a mën a jàpp la. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj tuufu ci koor li atem ci mazhab Malik, ku tuufu ci koor bu ak boo ko yëgee ci sa bëli koor ga yàqu na. Moo tax ñoom li gën mooy boo waree ngay tuufu guddi yi, boo dogee ak bu njëlee, balaa jàpp jot waxtu yooyu. Ginnaaw dañuy wax ñaari ñaari yoon wala ñetti yoon nga soppi waxtu yi, waaye bu dee bëccëg nga ko def moom, saa boo ko yëgee ci sa bëli jàppal ne koor ga yàqu na, fay dala cee war. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax ab murit sañ naa roy ci kuy julli di tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, ndax dégg na ne sëriñ bi daan na ko def ñu ko ci roy, mu ne mu tënkloo leen ci masab Malik. Waaw, masab Malik bi mu ñu tënkloo de moo ñu wax nañu dagan na nit roy ci kum bokkalut am ngir. Kon nit ki ci masab Malik man ngay julli di roy ci ko bokkalut am ngir, kooku mën naa doon koo xam ne ci ngiram bismillahi rahmaani rahim da koy jàng ca kaw, moo xam da koy jàng ci suuf. Loolu moo ne ci masab bi, masab bi ñu sëñ bi tënkuloo, loolu moo ne ci masab bi. Kon nangu na nga roy ci ko wut la am ngir. Wallahu taala alam.